Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Wujje alalu àdduna wala wujje jaral leen ñu sànq ay nit ngir bég, nga leen di wax lan?
Xam nga, jigéen ñi wujje sëyuñu, sëyuñu, waaye kuy sëy sa jëkkër a lay ñor. Képp ku sëy tax a jóg, sa jëkkër a la ñor. Si nga boo demee Saalum, da nga fay fekk ñeenti jigéen ñuy wujje. Soo demee Saalum fekk fa ñeenti jigéen ñuy wujje, kenn ku ne sa doom sa wujj lañ ko tuddee jox la ko. Waaw, sa doom sa wujj lañ ko tuddee jox ko ko. Waaw, yéenay niroo yére, parce que li leen ñor mooy góor gi, mais seen bopp ñoru leen. Góor gi kenn ku aye rek def li la waral. Waaw, ku aye def li la war. Waaye bu fekkee tey ji teeru bi ku fi ñemee boole ñeenti jigéen ci benn kër,
Fii kay amatul.
Ku ñemee jël doomu jàmbur tuddee ko wujjam, kon mu rey la. Kooku kenn ñemewu ko fi mu toll. Sëy amul. Si kenn ku ne bëggal moo am, waaye mbëggeel amul. Da ngay gis élage mu mel nangam, nga bëggal ko li mu yore, nga dugg ci élage. Waaw, élage sëm xool ndaw si mu xemmem ko, mu dugg ci ndaw si. Ñaar ñi ñoo fi nekk di sëy, du yàgg. Gis nga boo demee tribunal, ñaari projet fa am: projet sëy, projet suuf. Ñaari projet rek am tribunal, ñoo fa fees dell dell, sëy yi suuf si rek. Waaw, sama jëkkër na ma bàyyi, man dama ko bëggatul. Kii naan ma itam dama bàyyi, naa bàyyi ndaw si, bëgguma ko, loolu rek a fa ne. Waaw, suuf nag ak sëy fu ñu nekk, ah, loo ci man? Kenn mënu ci dara. Nañu bàyyi ji nga bu fekkoon mbëggeel am na, amul problème. Waaye bu mbëggeel amul, amul problème. Wujje nag baax na. Fiir dafa am ci jigéen. Wujje am na, fiir am na, waaye fiiraange moom d'accord nañ ci. Waaw, Sayyidatuna Aïcha, Yonent bi toog na di waxtaan ci Xadija, di wax ak mbaaxam rek ba mu yàgg mu naan ko: waaye yow koo nga xam ne yaxam yi ay fënax na bu yàgg nga di ko tudd fii. Yonent bi mer, daal di jóg, am baat bu mu ko wax rek jóg. Ba mu jógee dem, muy xalanguy suuf, di xalanguy suuf, di baalu ak Yonent bi bañ, mu téye ci tànk Yonent ba Yàlla ne ko: waaye waaye baal ko nag yow itam. Mu doog ne ko: baal naa la. Baal ko nag yow itam, ndax doye di jigéen la. Jigéen ñoom noonu la ñu mel. Yow loo xam ne yaa ngi koy xëccoo te li ngay xëccoo du jeex. Ah, loo ciy xëccoo? Yaa ngi koy xëccoo te li ngay xëccoo du jeex. Loo ciy xëccoo? Waaw, kenn ku nekk na muñ rek. Kenn ku ne na muñ ba ayam ñëw mu aye ko. Def ca, xam nga ay lu ko waral?
Lu ko waral?
Pour nga tarbiyu sa jëkkër a tax. Maa aye tey, yaa koy defa fóota suwet maam, yaay lal lal bi, yaa koy defaral kafe, yaay defee lépp lu waat ci moom, di sonn ci moom pour sa ñaari fan yooyu nga def tarbiya bu rafet ci moom, ndax sa doom yi baax. Loolu moo waral ay.
Loolu moo waral ay.
Waaw. Ngeen ne maa aye tey, di defal sa jëkkër li mu bëgg lépp. Waaw kay, yow yaa aye. Su ëllëgee keneen jël, keneen jël, noonu lañ koy ay ayloo. Waaye nag léegi ay amul, mu dafa soppale ko ay, aw ay la soppale ko. Waaw, bale ay la woon, aye la woon, waaye léegi ay la soppale ko. Jigéen góor gu fiy dem sa jabar, da ngay yoot. Da ngay tàggoo: maa ngi dem Touba, wala maa ngi dem Tivaouane, wala maa ngi dem Ndiassane, wala maa ngi dem Thiénaba. Yooyu ngay tàggoo, fekk jëmoo foofu, yaa nga jëm ca ndaw sa. Waaye boo ne maa ngi dem ca ndaw sa, doo dem fenn. Nga dul dem. Ndaw see naan la doo dem fenn, fii ngay toog. Waaw, ti doo ci man dara, ñemewu koo dóor dara nga ci dul man. Waaw, ndax yaa ko nopp, moom nobuloo. Yaa nopp yi ni ko ah di dégg may laaj sànq rek. Benn jigéen boo xam ne dafa am góor koy bëgg, waaye góor gi amul dara. Ndaw si nee na ndax mën naa jël alalam, canam ak lépp, defal ko, may ko góor gi pour góor gi takk ko. Ma ne ah, bu ko neexee. Ah, moo ko moom alalam, bu ko neexee. Waaye man daal góor gi may jox sama bopp, jox ko alal, gisuma ko de, gisuma ko.
D'accord loolu.
D'accorduma loolu. Ah, waaye loolu dafay font. Góor daal na am diine, na am jom, na am ngor, nga may ko sa jabar. Su amee diine, am jom, am ngor, mayal jabar.
Waaye góor gu yàccaaral, amul diine, amul dara, nga di ko jox sa alal. Billaahi, ni mu def Yàlla dina lu ko ëpp na la ko def. Xam nga lànk ne du yaamu Yàlla, yow dina la alak ba nga al ko. Waaw. Ah, ku faalul Yàlla du faale kenn. Ku faalewul Yàlla du faale kenn, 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 kenn. Waaw. Ma ne ko acca, bu ma nee kay ne ko def. Ah, loolu ay caaxaan la rek. Góor daal bu bëggee jigéen day am dara. Soo amul dara nga bàyyi. Dañu waxoon ne wan na ki susa. Wan na ki susa. Na nga am yii la ñu waxoon ne bala ngaa takk jabar na daje wat un.
Benn.
Waaw. Wat un mooy laal. Nga mën a sëy ak moom. Mu wóor ne yoomoo, yoomoo.
Dëgg la.
Waaw, yow dëgër na. Waaw, muy wat un. Nuun nga mooy nafaqatun. Dépense bi na mat.
Dëgg la.
Waaw.
Ñaar.
Nga xam ne dépense bi da nga ko mën a matal. Ñetteel ba mooy kuswatun. Muy koddaay li. Li war ci moom, yére yi nga ko war a jox. Yére yoo am nag baax na. Waaye duñ la ne jas ne, duñ la nangam, duñ la benn yére. Yére boo mën a am rek baax na. Waaw, waaw. Kuswatun. Saddax, can gi na nga ko am. Can gi nga xam ne laaj nañ la ko, am ko. Waaye ko amul can, nooy takkee jabar? Am nga can gi nga joxe ko. Sukk naa boo ko takkee nga am kër goo ko yóbbu, nga am sa kër yóbbu ko, waaye boo ko yóbboo sa kër yaay du sotti. Ñaar rek kay mën a am, nga fexeel sa ndey génne ko wala sa ndey génne ko rek. Na ñaar yi kay mën a am. Kon nag jabar da ngay am foo ko yóbbu. Ay jabar amuloo dara, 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 dara. Yow daal wattu bi rek nga mën. Wattu bi rek mooy kii bi rek. Waaw, boobu rek nga mën. Waaye yi ci des mënoo ci dara. Waaw. Yow daal bu kee nga dindi caaya ji, loolu nga man. Waaye bu dul caaya ji mënoo ci dara, dara, dara. Waaw, loolu ay fonto la.
Ay fo la de.
Ay fo la.
Macha Allah, ay fo la, muy kàddu yu am solo ci yéen ñi nga xamante ne yéen a war a ut soxna. Waaye ci loolu aussi damay dugg ak yow ci benn actualité boo xamante ne aussi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, ndax bokk na aussi ci lu naqari sénégalais fan yi. Oustaz, góor bu amee soxna ndax war naa sëy?
Dégguma la de, dégguma la de.
Jigéen, góor ñu may ko soxna, mu bàyyi kër baayam dem sëyi kër soxna si.
Waaw, dana delluwaat kër baayam. Moom bu ci sonn, dana delluwaat kër baayam. Ndax soxna du ko muñ ci ñey, duñ ko muñ. Dana delluwaat kër baayam. Waaw. Dana fa delluwaat.
Dana fa delluwaat.
Ba dana fa delluwaat. Góor gi dana delluwaat kër baayam. Góor du sëyi. Góor du sëyi. Du yoon. Góor nu muy sëyee ci kër jigéen? Yow ñuy la wuutal foo ko dugal. Yow ngay ndaw si wut fu mu la dugal far. Du noonu? Yow yaay wut foo dugal ndaw si. Foo xam ne yaa ko moom, nga dugal fa ndaw sa mu lew ko domm. Dañ ne jigéen bu ne nii mbattoom. Wala mu ne nii këllam. War na bu war a raree fu mu mën a dal rek jëkkër jee ko moom. Waaw. Bu war raree fu mu mën a dal jëkkër jee ko moom. Nga xam ne yaa ko moom. Bu nii leket gi rek sànni ko. Génn ci ëtt bi ne ko wur rek, muy war rari dem ba fu mu dal jëkkër jee ko moom. Waaye jëkkër ju naan yemal fii, bàyyil histoire, nangam nangam, xam nga ni ñun fi ñu fii la ñu moom. Ah, loolu du jëkkër. Jëkkër du sëyi, góor du sëyi. Waaw. Boo takkee jigéen na la sëyi sil, waaye yow bu ko sëyil, soo ko sëyilee yàgg-yàgg da nga dellu.
Yàgg-yàgg da nga dellu.
Da nga dellu fu mu mënta nekk, incha Allah da nga dellu. Waaw.
Dafa am ci benn cas boo xamante ne keroog aussi ñu ngi fekk sur le terrain ci benn ndaw soo xamante ne dafa ànd ak jëkkëram. Ginnaaw bi ñu leen mayee, jëkkër ji dafa ñëwoon sëy ci si biir kër gi. Jamono dox, mu ànd ak jëkkëram génnee yaayam ci boppam kër gi. Ku jigéen ki moo ànd ak jëkkëram génnee yaayam kër gi. Waa koñ bi nag ñëpp di ko naqarlu, ay sëram di ko naqarlu, mu métti leen loolu. Bu jamono doxee ba doom di génnee yaayam ngir jëkkër.
Waaw, xam nga loolu jot naa ko sax moom, boobu moom jot naa ko.
Waaw, jot nga.
Waaw. Waaye gis nga loolu du dara. Du dara. Dana delluwaat, mère bi dana dellusi ci këram. Doom jëkkër dana génn ci biti. Parce que jëkkër a warta nangu loolu.
Wallaahi, wallaahi.
Waroo nangu loolu, waaye complice la. Ak sa jabar ngeen génne seen yaay, loolu du dëgg. Mu ngi mel ni tey nga demoon ñu génne sa yaay yow. Yow jëkkër ji ñu génne sa yaay, dina la neex, du la neex. Waaw. Yow nga dem génne yaay jàmbur. Amoon na ci jamono yonent bi de benn saxaaba bu mu daloon. Saxaaba bi dafa takk jabar génne yaayam këram.
La ilaha illallah.
Xatal ko bundu xataan ko ba génne kër ga. Mère bi toog, mère bi itam di ko gëm Yàlla. Dem di jaay caafam, di jaay lu muy jaay, di def li muy def rek ne pat. Waxul dara. Ne pat rek deful dara. Ba Yàlla dogal muy sukkuraat nag.
Doom ju góor yay dee. Ba muy sukkuraat, sukkuraat sa métti lool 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 lool. Ba maar day taal, ñu ñëw wax ko yonent bi. Yonent bi ne dem leen ngeen toog ci wetam di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu di ko wax, du ko faalewu leen sax. Ñu ne ko ah, wax nañ ko ba sonn waaye defu ko de. Mu ne kon laajal leen ma jabaram ndax de yore lu ko dara wala deful dara jabaram. Ñu laaj jabaram, mu ne defu ko dara, jëkkër ju baax la ko Yàlla may. Waaw. Ñu wax loolu, ñu wax ko yonent bi. Yonent bi dem leen laajal ma ndeyam. Ñu laaj ndeyam, ndeyam ne man mu takk jabar génne ma kër gi, may taxawaalu ba am samay caaf di jaay di sonn ba mu xëy di faatu, man ma di fa dem. Duma fa dem. Ne ko neel yonent bi kii gërëmuma ko. Gërëmuma ko. Ah, te fekk ridallah fi ridal walidayni wa suxtullah fi suxtul walidayni. Bu yonent bi nee na bu la sa ñaari waajur meree, Yàlla mere na la. Bu la sa ñaari waajur gërëmee, Yàlla gërëm na la. Kooko ñaari waajur wax li. Meer bi dana jotaat këram, góor gi dana génn ca biti, doom ji dana ñëw ci kanam yaayam jooyu. Sikk nekku ci, sikk nekku ci loolu. Bu dee meer bee moom kër gi. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Yow nit ñaa ngi wuta tabaxal seen yaay kër. Ah, ay étage. Di leen di ko wutal seen yaay ak seen baay, di leen wutal ay kër. Yow nga bëgg a yàccaaral fii, topp ci jigéen ba mu jox la kër ndeyam, te ndeyam a ngi dund, mu nangu ko ci moom jox la ko. Nga bëgg faa dëkk yow amoo xel sax. Soo amoon xel doo ko nangu mukk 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 mukk, doo ko nangu. Waaw, ndax loolu kasara la. Kasara kenn waru koo nangu nag. Kenn waru koo nangu.
Kasara kenn waru ko nangu, muy kàddu yu am solo ci li nga xamante ne ba tey moo di waxtaan bi, waaye di ñaanalaat famille boobu nga xamante ne loolu moo leen dal. Yal na leen Yàlla may li nga xamante ne moo di xol muñ. Oustaz, ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ne nag mooy jamono. Toll nañ jamono joo xamante ne léegi yàqante, waxante lu ñaaw saa su ne rek dafa mel ni bu ko nit ñi di def seen xol dafay gën a sedd. Bu ñu demee ba tollu jamono jooju, yàggul dara ñu ngi gis benn soxna soo xamante ne dafa am borom kër. Bi mu amee borom kër nag, ay mbootam sulleeku. Yaayam bi ko jur yoru ko, waaye dafa na ne d'accordul ci sëy bi, ngi fàttali ndaw soosu démbam ba ay noonam wala ñu ko xamante ne waruñu ko woon ak yëg yëg ko. Jamonoy génnante lu ñaaw, oustaz, dañ tollu jamono ji.
Ah, inna alladina yuhibbuna an tasha al fahishatu fi alladina amanu fa lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla nee na kuy fas di jël lu ñaaw di ko def sa teg sa kaw deru moo ko jullit, na la wóor ne danaa la duma fii, danaa la duma fële. Waaw, luy loolu? Yow yaa ngi jël lu ñaaw mbóoti jàmbur nga di ko sulli. Moo na yonent bi wax na leneen de.
Mu ni?
Nee na ida aradta an tadkura uyuba xayrika fadkur uyuba nafsika. Li nga nam jëlee sikku jàmbur di ko wax, am nga sikk yow. Koo gis am na sikk, maa la ko wax. Waaye nag dañuy bàyyi seen sikk fële, làqoo ne ci sikki jàmbur. Waaye yonent bi nee na waxal sa sikk te nga bàyyi sikki jàmbur yi moo gën. Kenn dafa fekk benn waaye muy wax rek di wax rek di wax di wax, mu ne ko yow mii xanaa amoo sikk? Mu ne ko ankay. Mu ne ko jàppal sa sikk di ci wax moo gën nga ne ci sikki jàmbur.
Ay dëgg.
Ida aradta an tadkura uyuba xayrika fadkur uyuba nafsika. Waaw, tuddal sa sikki bopp moo gën nga ne ci sikki jàmbur yi. Waaw, sikku jàmbur kenn laaju la ko, waaye nga ne ci sikki jàmbur rek. Te koo gis mu ne sikki nit ñi nag moo fi gën a, moo fi ëpp sikk.
Mooy Sénégal da nga yor siwo di lijjanti paanu jàmbur.
Voilà, siwo sax ba yow kay li nga yor kenn, yow kay li nga yor kenn ëpp na siwo. Waaw, sikk baaxul. Topp sikku jàmbur, topp sikku jàmbur, topp sikku jàmbur, topp sikku jàmbur, di sulli, di sulli, di sulli. Bis buñ la sullilee nga waaru de. Bis buñ la sullilee li nga def rek nga waaru. Waaw, te dana te kuy weer nit ñi nag danañ la mas a weer. Yonent bi nee na ku ne ci nit ñi di leen weer, danañ la mas a weer ba nga weeru bala ngaa dee, incha Allah. Waaw, kon kenn ku ne na suturaal moromam, kenn ku ne na suturaal moromam, kenn ku ne na suturaal moromam. Yonent bi nee na ku suturaal sa mbokk jullit fii ci àdduna, àllaaxira Yàlla dina la suturaal. Waaye ku xaawi suturaam, Yàlla dana xaawi sutura, incha Allah. Waaw.
Gëm nañ ni doom dina ameel waajur àq, waaye nga wax dañ koy dund ak seeni doom ba Yàlla may seen doom bésu mbégte wala bésu bànneex, lu ci mel ni takk, ñi ko yor defal ko lépp, maye ko waajur bi nga xamante ne moo ko jur, defu ci dara, génn mel ni day Tiiñal doomam wala day mere doomam ci maye gi nga xam te dañ ko may te yëgu ko.
Ah, du yoon nag. May la jabar sa wuy jur yëgu ko, du yoon.
Waajur ju la yorul.
Waa ji ma ne bu deful ci yow dara nga def ci moom dara, ngeen bañ a yem. Waaye bu la defee lii nga def ko lee kay yéen a yem. Mbaam bu la wéqee nga fay nooy def, du mbaam nga. Yéen a yem rek, dalaa wéq nga wéq ko rek. Waaye gisal fi ma mbaam mi wéq mbaam mi ba mënoon wax ne xoolal fi ma wéqee itam. Waaw, waaye wuy jur la, kii moo la jur, looy dugg na ko yëg. Waaw, waaye nga takk jabar ba def li ngay def yëpp ba ñu la koy ba nit ñi di ko di ca saatagaay, Ah, nga di ca bëgg yow loolu jaaduwul.
sax ñu maye la.
Wala ngay jigéen ñu maye ko la maye ci baayam yëgu ko amul jabar. Ki la maye baayam yëgu ko amul jabar, baay mooy maye doom baa mu jox ko ko maye. Waaw kay, baay mooy maye doom baa mu jox ko ko maye. Waaye doom du dem ci kenn rek mu maye ko, du loolu dëgg. Loolu du dëgg. Kon amuloo jabar. Ki def lul amul jabar nekkaale la yor. Koo am nekkaale nag yaa xam. Ah, koo am sam nekkaale.
Kon réew mi dina bëri ñu am ay nekkaale.
Ah, kon
bëri ñoo xamante ne seen waajur yaru leen, nekkul ak ñoom, ñeneen ñoo leen yor ba sax xamuñu sax seen waajur bu baax, bés ñëw ñu may leen seen waajur génn.
Seen waajur a ngi fi nga xam nañ ni ñu leen, waaye ñi leen yar xam nañu wuy jur yi. Nañ dem ca wuy jur wa ne ko kii mooy bëgg sa doom, bu ca àndee baax na, bu ca àndul baax na. Moom moo koy maye baa mu jox ko maye. Te bàyyi dana am ngor. Ngor gu toll ne ah yow nga yar xale bi yore ko kay, yow kay mayel nag, jërëjëf, yow mi ko yor ba mu am jëkk ba mu am góor koy bëgg, jaajëf, man ngaa maye. Kooku dana ko wax. Bàyyi ñàkkul ngor. Am na nit ñoo xam ne ñàkkuñu ngor. Am nañu ngor bu baax a baax a baax a baax, te seen ngor du leen may sax ñu koy jël di maye. Waaw, kooku nañ ko def noonu. Waaye fob rek noonu maye bàyyi jàmbur di ko yëg, bàyyi jàmbur nga maye doomam, ah yëgu ko, waxu ci dara, ah amoo jabar de, amoo jabar. Góor gi amul jabar, amul dara. Ndax bàyyi moo war a maye doom. Moo ko sañ a forcé maye ko. Waaye ku dul bàyyi sañ ta may. Waaye yow looy xeebee sa baay? Looy xeebee sa baay? Parce que lu mu yàgg-yàgg sa baay la jur. Loolu bul xeeb sa baay, nawal sa baay, yëkkatil sa baay, fonkal sa baay, sagalal sa baay. Loolu moo gën ci doom. Waaye xeeb sa baay baaxul. Boo xeebee sa baay gis ko naw baayam. Waaw, te boo xeebee sa baay ba dem sa jëkkër, sa jëkkër du la faale. Waaw, cër ba mu la war a jox du la ko jox. Da ngay naw sa baay, su ko defee sa jëkkër naw la. Waaw kay.
Macha Allah, ci kàddu yooyu yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo, ndax lépp rek njëriñ lay doon ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Di ci kontaan bu baax, waaye aussi sama confrère yi ci ginnaaw, ku ci am question rek boo xamante ne mën na ko dugal, ñu dolli ci rek mu gën a yaatu. Gars yi.
Baax na de, xanaa kay mu soññaan ñu rek ci koor nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Ñu war a mën a
Amath nag teel nga wax koor nag de, koor gi des na de Amath. Ah Amath, yow mu ngi bëggee koor.
Ah, koor gi de moom jullit dafay gàttandu lu yegg seegul. Te koor yegg seegul, waaye dañ koy gàttandu ndax ñi xamul man koo préparer. Ñi xam toog ñoom di ko xaar. Ñi xamul nag di ko préparer. Parce que gis nga weeru koor dafay weer wu doy waar. Da ngay gis ku weer wi feeñ, ku dégg naan sama man de sama sëriñ woorul duma woor. Suma sëriñ woorul duma woor, erreur la. Li tax weer wi weeru sharia la, ti sa sëriñ tariixa la séq ak yow. Sharia nag bu xewlee da ngay dem ca sharia ba, Yàllaa ko moom. Tariixa nit a ko moom, waaye sharia Yàllaa ko moom. Sharia la Yàlla woon. Woo weeru koor sharia la. Bu jotee wooral. Su weeru koor wi jotee wooral. Su weeru koor wi jotee wooral. Bu ne feeñ na yéeneel ci bis bu jëkk bi ba balaa fajar a jot, yéeneel woor. Neel fas naa yéene woor weeru koor wi yépp insha allahu. Waaw, ngir Yàlla. Fas naa yéene woor weeru koor wi yépp ngir Yàlla. Soo ko wooree, waxtu woo demee ba feebar dab la nga dagg, ah bu boo wéree booy fayaat da ngay yéenewaat fay. Kon da ngay yéenewaat.
Noonu ngay def. Waaye weeru koor daal, jigéen ju ci am ngànt, koor wàcc na la. Bu ngànt la ñëwee, bu ngànt la dogee, koor waraat na la rek. Waaw. Jigéen ju ci woor nag ba nga xam ne nii jant bi léegi mu so, des na benn minute mu so, far sa règle ñëw, si koor yàqu na. Benn minute moo tee jant bi so, far yow sa règle ñëw na, sa koor yàqu na. Góor gu ci gént di sëy jigéen ci bëccëgu weeru koor, génne mëniyu, su paree na dem sangu ji, waaye kooram baax na. Koor ga baax na, dara nekku ci. Waaye bu fekkee dafay xalaat jabaram nag, wala muy xalaat gelam ba mëniyu mi génn, kooram yàqu na. Waaw, day sangu ji boole kooram yàqu, day continuer koor googo nag ba jant bi so, waaye bu ñu waree dana ko fay. Waaw, bu ñu waree dana ko fay. Waaw, loolu lépp ay attee koor la yoo xam ne kenn ku nekk da koy bàyyi xel. Bu fekkente ne fajar jot na, jëkkër ji sëy ak jabaram, di sëy ak jabaram, di sëy ak jabaram, far ñu noddu, bu roccee sàkkaraam rek am nañ koor. Waaye bu fekkee dafa daanu foofu nag, moom góor gi yëgul lu xew, na ko ndaw si bëmëx mu dali fële, ñoom ñaar am nañu koor. Waaw, na ko bëmëx mu dali fële, ndax weeru koor wi ñëw na, ñoom ñaar am nañu koor. Bu fekkente ne nag weeru koor, ndaw si mu ci boppam moo daanu, na góor gi wàcc ndaw si, waaw, ñu am koor. Waaye bu ñu àndee, kii daanu, kii, ñu àndandoo ci mbir ma rek ba mu yegg, danañu fay, danañu kaafaara. Waaw. Waaye nag ku woor të du kaafaara. Ku woor të du kaafaara. Nit ñi dañuy font ndeysaan. Xam nga dañoo toll ci wér, toll ci maa ngi nii, toll ci xool leen ma. Boo ci tolloo doo xam lu la të. Da ngay defee ne bu asamaan doon wàcc, boo ni ko nii mu taxaw. Waaw, da ngay defee.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.